Bu leen ko nangu. Je le dis à l'endroit des femmes, je le dis à l'endroit des jeunes, je le dis à l'endroit surtout des personnes âgées, parce que mag ñi toog fii mën nañ ma seede, lu ne gis nañ ko, lu ne dégg nañ ko, nax nañ leen façon nax bu ne. Moo tax bu politicien ñëwee ci seen kanam noonu ñu yore seen course gi, tegle seen tànk yi, day wane ne ñun dañoo sonn ci politiciens yi. Et ils ont parfaitement raison. Et que ñun ñii fi ñëw tey, maa ngi leen di seedeel ne bu doon ñi jiitu def nañ li ñu war a def, kon tey ñii suñ taxawaay bi duñu ko taxaw, wala même bu ñu taxawee tey du ñu nekk fii di waxtaanee ay poste de santé ak ay doodaan ak ay ndox ak njàng meeg yu ni mel, yoo xamante ni Sénégal waroon na dépasser foofu tey. Donc encore une fois, jàpp naa ne prétexte bi nga xamante ni moom lañ fi am tey, te ni ko Ramata waxee léegi, soxna Ndumbe waxee ko noonu ak ñi jël parole yépp, Birama Gueye tamit wax ko, wala Birima Gueye wax ko léegi, mooy ndaje politique bi ñu def. Sénégalais yi miinuñu ndaje politique mu mel nii. Mooy ndaje boo xamante ni depuis 96 heures wala 72 heures ñoo ngi former ay jigéen ci loo xamante ni dina woyefal seen quotidien. Loolu nag suñu yéene la, du sax obligation ci ñun, waaye dañoo jàpp ne doo xaar képp koo xamante ni dana la damay xaar ba nekk maire doog a jëf, damay xaar ba nekk député doog a jëf, damay xaar ba nekk ministre doog a jëf. Dafa mel ni nga nekk ci kër ne amaguma liggéey, waaye attaaya sax mënaluma ko waa kër gi. Ma nekk ci koñ bi, amaguma liggéey, waaye bu ñuy set setal du ma ci bokk, bu ñuy reboiser du ma ci bokk, bu ñuy bale jumaa yi du ma ci bokk, bu ñuy defar lépp lu nit ñi di defandoo yow doo ci bokk. Ba pare nga ne yow bés boo amee ndombo tànk di nga dimbali dëkk bi, da ngay nax waa dëkk bi, di nax sa bopp. Xam nga lu tax? C'est très simple. Am na loo xamante ni boo nekkul taalibeem mënoo doon sëriñam. Yenn saa yi nga gis ko ñu fal ministre, buñ ko falee ministre wala DG la nit ñi di noppee teg ko bët, wala nopp dañuy toog ba ci yàgg ne diw mii. Am na ñoo xamante ni depuis 2024 ñoo ngi nekk ministre ci réew mi, su ma leen laajoon seen tur du ngeen ko xam, parce que jikko yi nga xamante ni mooy war a lamboo ak décret bi wala arrêté bi, su nekkul ci yow tamit, buñ la falee dara doo ko mën. Da ngay toog di xool nit ñi, parce que jikko yi tax nga amal njëriñ nit ñi nekkul ci yow. Te jikko yooyu dafa am bu ci fondamental wala ñaar. Bi ci jiitu mooy cawarte, beneen bi mooy yërmande. Bu dee amoo cawarte, amoo yërmande, même bu fi xam-xam bi nekkee tus doo ko def. Bu fi cawarte bi nekkul ak yërmande bi ak am envie di gis nit ñi ñuy jóge ci coono, di gis nit ñi ñuy jóge ci lëndëm gi, di gis nit ñi di am ndox sa xol di ci sedd, di gis nit ñi tey ji am ambulance seen xol di ci sedd, loolu bu dee Yàlla wërsëgewul la yërmande boobu ak am yéene jooju, su boobaa tamit dinañ la defal 100 décret doo am njëriñ, dinañ la defal 100 arrêté doo am njëriñ. Donc conseil municipal bi nga xamante ni moo fi war a am fii ci Sessène comme ci tund wi yëpp en 2027, conseil municipal la boo xamante ni du am ay conseillers municipaux yoo xam ne soo laajoon waa dëkk bi diw mi conseil municipal la, ñu ne la loolu mosuñu ko yëg, te pourtant moo ngi ci deuxième mandat wala troisième mandat wala 2022 ba tey moo ngi ci conseil municipal bi. Kenn ci Sessène yëgul ne yow yaa ngi ci conseil municipal bi. Loolu nag mbéjum kanam la, borom ma koy fajal boppam. Te jàpp naa ne encore une fois, Ndumbe, su ma wóoroon ne jikko yooyu nekkul ci moom, su ma woowee Sessène du ma ñemee ñëw. Mais dama jàpp ne moom ak ñi mu àndal ci Sessène ak ñi ko wuyu si fii tey jii ak ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu ak ñi koy ñaanal ak ñi ko jàppale d'une façon ou d'une autre, jàpp naa ne Ndumbe mii du nekk conseiller municipal fàtte leen, du nekk député de la République fàtte leen, du nekk maire fàtte leen, du nekk ministre fàtte leen. Beneen bi li tax ma ko wax ko mooy ça fait plus de 10 ans, exactement 11 ans, où Ndoumbé Diop est au service de l'éducation et de la formation. 11 at ngi nii muy jël ay téeméeri xale di def ci ñoom xam-xam, nekk enseignante. Benn boroom xam-xam dafa wax ne soo bëggee détruire réew, bul jël ay bombe di ko sànni, détruire seen système éducatif. Boo détruire système éducatif bi, demal toog.
Xamal ne la nga bëggoon ci ñoom am nga ko. Kon gouvernement amul benn yitte bu gën a kawe fexe nit ñi jàng, dañ ci réer. Fi mu ne nii, sunu yaay yi fi toog yépp, amul kenn koo xamante ni jëloo sa doom dugal école di ci sonn, lu ne nga daj ko ci. Yenn saa yi mu dem ba CM2, ñu ne la dàq nañ ko. Yenn saa yi mu dem ba troisième, ñu ne la dàq nañ ko. Yenn saa yi ñu dem ba terminal, ñu ne la dàq. Waaw, mas ngeen a gis réew mu ñuy tabax, soxla nit ñi mën a bind, mën a liir, te at mu jot ñu ne la diw dàq nañ ko école? Waaw, boo ko dàqee léegi, noo koy def? Da nga koy bàyyi ak ay waajuram en tant que état. Jàpp naa ne réew mu ñuy tabax mënuñoo continuer di dàq xale yi ci école bi. Su boobaa problème bi, c'est à un autre niveau, mais nekkatul ci niveau waajur ak xale bi nga xamante ni ñoom bëgg nañoo def ci seen doom xam-xam. Loolu tam